Ñun débat de personne vraiment ñoruñu. Toog fii di wax ci nit ñun ñoruñu. Mais ce qui est important, lu tax ñu toog di bar war a wax ci moom ay waxam mooy ni que dañoo nekkoon ñun suñu yoon. Ñun moom on est cohérent. Constance. Constance la ñu jël ne ko daj suñu jëbi.
Nekkoon juguñu ko.
Ku ñu xool constance ngay lire.
Surtout la constance.
Depuis bi wax jotee ba tey ñoo ngi wax et li ñuy wax dañu ci ànd ak constance, mosuñu changer de version.
Mhm.
Et tey moom moo dox ba fekk si ñu si ñun suñu ay wax. Pape nee na leen privilège yi nga xam ne moom ngeen am di ko gën di yokk, muy gën di neex, ngeen di gën di nguuru aju ca kaw seeni leex gonflé. Maa ko ci yokkal leex yu gonflé yi. Moom privilège la yem. Ngeen ne ci ba noppi ne ca nongu.
Non, waxoon na ko fan yii, waxoon na jàppoon naa ne maa fi ëpp la Sénégal, léegi ngeen dem ba romb ma.
Ah, waxoon na loolu. Kon baax na. Kon Pape fekk si nañ la ci say lex, loolu ba tey amul problème. Pape nee na leen privilège yooyu ngeen toog ci ne nongu ba noppi, en retour ngeen ne askanu Sénégal bi nga xam ne yéen a leen jaayoon rupture dans le bon sens, parce que rupture dans le mauvais sens am na et ñu ngi koy dund bu baax. Rupture ngeen leen jaayoon dans le bon sens. Tey jii ngeen ne askan woowee ñoom nañu serrer la ceinture, nañu def ay sacrifices. Pendant ce temps yéen lépp lu neex yéen a ngi koy dund. Yéen a ngi fay seeni salaire nice, di fayeeku seeni salaire nice. Caisse noire yi ngeen daan ŋàññ tuddee ko lu xaraam, tey jii yéen a ngi ciy tibb di def la leen saf. Li nga xamante ne nag moom mooy politisation bu administration, nga xam ne ki topp ci Jomaay fa mu toogaan loolu lay wax, que bés bu jotee ci nguurug Sénégal aslëf dina ko dépolitiser. Tey administration bi tey la ñu ko gën a politiser. Bi ci des mooy on voit des privilèges yoo xam ne vraiment jàppoon nañu ne nguuru Pastef bu ñu toogee fii ñu jox leen sunu réew mi ñun duñ ko gis, ak délit d'opinion yeeg ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Pape loolu la leen wax. Man dama jàpp ni rek peut-être dafa dem, xam nga tamit nit ki ko bëgg moo koy wax dëgg.
Mhm.
Peut-être dafa xër ci Pastef rek parce que yàgg nañ ko gis nag mu leen di défendre. Donc tey bu toogee pour wax leen dëgg, gis naa ko sax mu wax ci kaawu chroniqueurs yi ñi nga xam ne dañoo nekkee du côté du régime, ak li nga xamante ne lu leen neex la ñuy wax te dara du leen ci fekk, ak lii am ci beneen boor bi, yooyee yëpp Pape da see ñëwaat. Man dama jàpp ne dafa nekk peut-être dafa en fait dafa nekk nitu dëgg daal. Xam nga boo nekkee nitu dëgg ba mel ni Feuz, doo nangu ñu lay teg yenn yi, doo nangu di gis yenn yi te doo ci àddu. Défendre na leen ba sonn, mais xam na ne li muy défendre c'est indéfendable. Mu dellu ginnaaw rek, noonu la demee, ànd ak foofu ci yoonam. Nii rek la demee de Pape, amul leneen.
Mhm.
Doxalal.
Aïcha,
Non, man li ma ciy wax
Ahmed.
kii Fall Ndiaga, yéen gars yi, je suis désolé, mais xam ngeen Pape moo leen gën. Pape li mu leen gënee lii la, mooy ci logique gu diine, maanaam ki tuub moo gën ki ci yàgg.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, ñi tuub ñi ñoom ñoo ñu gën, ñoo ñu gën, donte ñun yàgg nañ ci constat nañ dem nañ, mais ñoom bu ñu tuubee rek ci saa si rek dañuy am privilège.
Dañuy set wicc.
Waaw, dañuy gën, dañuy gën. Ñoom fi mu toll nii àjjana direct lañ am ñoom par rapport ak ñun.
Dinañ mën a duggaat, dinañ mën a duggaat nii ci, dinañ mën a duggaat intégré waat ci,
Par rapport ak ñun ñi ci fekk.
Waaw,
wala loolu ñuy dañ koy xoolaat.
Non, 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 dañuy dugg, dañuy dugg, dañuy set wicc.
déedéet déedéet, buñ tuubee rek ñoom dañuy gën. Ñoom rang bi ñuy am ci diine ji, ñoom ñoo ñuy raw.
Mhm.
Tuubeen moo raw ki ci yàgg. Xam nga bon, xaw ma ko benn yoon laa ko mës a gis, mais nuru na ma même ba muy wax loo xamante ni d'accord ma ci ak moom. Boo xamee nit ni muy waxee, da ngay sentir ne li muy wax lu sincère la ci moom, lu muy gëm la,
Mhm.
Conviction.
lu muy gëm la souvent. Beneen bi mooy li muy wax, c'est vrai que ñëpp ñu ngi koy wax. Ah, la différence mooy que ñenn ñi dañuy camper seen position, bañ na duñ fa jóge, mooy tuub gi may wax léegi. Am ñoo xam ne dañuy buñ ñu gisul lu ñu xam lañ doon xeex démb, ñoom du ñu nanguwaat tey muy am ñu toog ne miig te démb ñu ko doon kaas.
Te bii mooy deuxième sortem, c'est la deuxième
Mhm.
Oui, c'est la deuxième fois.
fois.
Te bii passé dafa insister ne lii lañ doon xeex ñun, kon buñ ko noppee tey defuñu lu ñu war. Te loolu dafa am solo.
Solo.
Beneen bi nag mooy ci ki topp ci Jomaay. Dafa am ñetti nit yu koy topp ki topp ci Jomaay. Bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañ koy topp te xamuñu ko, maanaam xamuñu ko, dañ koy topp de bonne foi, dañ ko xamul. Ñeneen ñi dañ koy topp parce que dañoo gëm projet bi, yaakaar ne li muy wax mën na changer Sénégal.
Yaakaar. Mhm.
Ñeneen ñi dañ koy topp de mauvaise foi parce que seen intérêt moo ci ne.
Mhm.
Xam nañ ne li muy wax du dëgg, xam nañ ko moom bu baax ne comme moom lu mu wax du liggéeykat, mënul yóbbu fenn Sénégal, mais dama koy topp parce que dama cee am intérêt.
Mhm.
Parce que moo nekk en pole position, mën naa jël réew mi, bu jëlee mën naa am poste, jël na ba pare du ma wëlbatiku di ko xeex, ndax fi mu toll nii mooy falaate, mooy def nii, mooy def, daf cee bëri. Mais voilà, ñiy jël seen part.
Ñuy jël seen part daal du gâteau.
Mais ñi nga xamante ne nii dañ koo topp Parce que dañoo gëmoon projet bi. Bu ñu demee ba li ñu yaakaaroon ci projet bi gisuñu ko, ñooñ dañuy wàññeeku. Mooy genre Karim Xrum Xax gi, mooy ñii ñoom Pape Matar yi, bu ñu gisatul lu ñu xam dañuy taxaw wax ne ñun gisatuñu lu ñu xam. Te loolu nag lu baax la. Nit ku baax noonu lay doxee. Nit ku baax bu juumee wala mu nekk ci mbir dem ba lam ca yaakaaroon gisatu ko, dafay taxaw mu dénoncer ko. Parce que bu fekkee sa dëkk moo la ñor, sa askan moo la ñor, am nga droit am espoir ci nit, am nga droit am espoir ci projet politique. Mais boo demee ba gisatoo ko ci tamit, amal ngoru askan wi, nga war a bañ a bokk ci ñi koy nax, nga bañ a bokk ci ñi koy dribbler, nga nekk fi rek ngir Sénégal. Loolu moo am solo, te taxawaayu nekk fi ngir Sénégal moom mooy tax doo réer. Quel que soit foo mënti dem, mën ngaa réer 2 fan, 3 fan, mais doo réer éternellement. Yàgg yàgg di nga wàññeeku, parce que Sénégal moo lay ñor. Te boo demee ba gis ne lii ma gis nii intérêt Sénégal nekku ci, da ngay wàññeeku. Donc loolu laa gis ci mbir mi.
Aïcha. Aïcha foofu je pense que loolu sax la ñuy woowee patriotisme dans le pur sens du mot.
Oui, bien sûr. Maintenant, bon, man dafa am benn mbir moo xam te ne nii
Mhm.
dama koy xalaat fan yii yëpp.
Mhm.
Bu fekkoon ne ñoom lii ñuy def nii, ils le font à dessein. À dessein mooy dafa am lu tax ñu di ko def.
Mhm.
Bu fekkoon ne dañoo xëy rek jékki-jékki rek réew mi naat, parce que xam nga lu tax ma wax loolu?
Ñu yëngu wax.
Oui, réew mi naat, neexaat, xaalis bi tàmbali, chantier yeeg ñoom seen. Après, qu'est-ce qu'on dira?
Mhm.
Parce que xam nga lu tax ma wax la loolu? Fan yëpp dama koy xalaat. Ma ne ñii, bon, c'est vrai que ñi ngi wax tële nangam ak nangam, administration bi am na ay nit yu baax, doxalin beeg yooyu, mais il y a ce qu'on appelle l'effet spring.
Mhm.
En fait, c'est une arme boo xam ne populistes yi ñoo koy utiliser. Xam nga, moom la ñuy wax l'effet ressort. Xam nga, ressort boo koy weñ di ko presser, ñoom dañuy installer crise en fait.
Mhm.
Dañuy ñëw baisse production, baisse consommation, gel des investissements, au chômage bi gën a yéeg. Comprendre nga? Tiital nit ñi, kenn dootul dem banque, da ngay épargner, denc. Léegi bu ñu compressé réew mi nag ba mu ñëpp sonn, ñu jékki-jékki bàyyi. Xam nga, ressort bi après.
Day jaillir.
Voilà. Léegi nag buy tëb, loolu moom mooy yëf yi day jékki-jékkandoo rek, ñu wasaare xaalis ci réew mi.
Naatandoo.
Mais est-ce que li ngay wax nii, xam nga ne yaa ngi wax comment dirais-je, populiste.
Commencé.
Mais est-ce que xam nga ne aussi jikkoy kii la, suñ ko jëlee d'une manière individuelle, jikkoy psychopathe la. Psychopathe mooy créer problème fekk dafa yore solution bi.
Mhm.
C'est-à-dire mar loo la fekk mu ngi ndox.
Mu ngi ma ngeen ndox.
Ba nga mar ba sonn pour mu jox la ndox pour nga ne moom mooy ku baax ki.
Moom mooy ku baax.
Après foofu lay jaare nag pour rey la.
Nga ngay agoniser.
Xam nga lu tax ma wax la loolu?
Waaw, c'est vrai. Fu mu la jaar nga jaar.
Loolu moom mooy xaar bés bu rafet. Xam nga, xaar bés bu rafet mooy lan? Boo leen dégloo, ñoom wax nañ leen fi, ñun lu ñu bëgg mooy Ousmane nekk suñu candidat en 2029.
Mhm.
Deuxièmement, wax nañ leen, boo xoolee dañ leen naan non, muñal leen ñu fii ak 3 ans, 2028.
Mhm.
Ñu ne leen réew mi amul dara, et pourtant ñoom ñi ngi leb. Mais yéen posé wu ngeen ne xaalis bu ñuy leb yëpp fan la dugg?
Mhm.
Est-ce que dencuñu xaalis bi pour xaar ba 2028 ne Sénégalais, voilà, comme yéen vous êtes des historiens du présent, ay ca leen nag moo ni baa ngi noonu, doxal leen
Wóor na Yàlla moom.
Ñu wasaare.
pour préparer élection.
Moom li ngay wax ni lu mën a nekk la, mais ci ku am xam-xam. Yow li ngay wax ni Ousmane daa am xam-xam bi.
Donc mu ngi ko koy dolli nii de kon.
Dama ne dama ne
Yaa ngi koy dimbali de.
Xalaat la.
li ma la wax nii, xalaatal, toogaatal bu nga xalaat bu baax li ñuy leb lépp fan nañ ko dugal.
Mhm.
Xam nga ñu ngi koy laaj ñun.
En tout cas, on doit actuellement, on ne doit minimiser aucune réflexion foofu, c'est important parce que.
Ah, gis nga li ma lay wax nii, xalaat ci bu baax, parce que dama ci toog fan yii yëpp.
Mhm.
Après ba ma xoolaatee ñoom, c'est une arme puissante en fait, yoo xam ne populistes yi dañ koy utiliser. Xam nga lu tax? Ça te permet de pouvoir mën a jóge bii mandat dem beneen mandat.
Mais nag su boobaa nag, mais nag doomu ndey li nga wax mën naa nekk de.
Mhm.
Non, wax na dëgg sax, na ko sax.
Non, li mu wax man, non, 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 bu leen sori.
Yéen Sénégalais yi, ay dañoo amnésique.
Parce que ñi ngi leb boobu ba tey, dëkk bi di gën a metti.
Bis bu réew mi doxatee ñu ne non, parce que xam nga lu tax Ndiaga,
Asalaamaaleykum, mën naa nekk de.
Waaw, ñun ñu yomba baab lañ moom en tout cas.
bàyyi ma terminer, dama lay wax affaire bi nu muy demee. Parce que le gars après il va se présenter comme un messie, il va dire aux gens: écoutez, réew mi dafa metti woon, mbirum dette cachée yooyu yëpp problème la woon, donc il fallait que ñu.
Quand si maa ko résoudre.